Sant moom Yàlla. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu. Jaamu ko mën a jural njariñ kii jaamu, ñàkk ga jaamu mën a jural lor kurut Yàlla. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la, ndawam la, waaye it mooy sangub doomi àdduna yépp. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom ci wépp waxtu ak wépp jamono. Mbokk yi, àjjuma ji ñu wan ginnaaw, ñu ngi woon ci di jàng benn xadiisu Sayyidina Abu Sarr. Sayyidina Abu Sarr kenn ci saxaaba yi la woon, mu ne woon yonent Yàlla Muhammad daf maa dénk juróom-ñaar yoo xam ne ba ma leen dénkee mësuma leen a bàyyi te duma leen mës a bàyyi ba àddunay tukki, wala boog ba keroog may jóge ci kaw suuf. Ñu njëkkee woon ca ne daf maa waxoon ne ma, daf maa dénkoon ne ma na ngay sopp way ñàkk yi te foo toll nga di leen jege, ndax sopp ku néew doole ak di ko jegeel sa bopp ak di ko miinal sa bopp yiw bu bari daf cee nekk. Ndax ñi gën a néew doole ci àdduna ñu bari dañ leen wan ginnaaw ndax seen néew doole la, waaye yow na nga sopp way ñàkk yi te di leen jegeel sa bopp. Ba ko ñaareel nee na mu ne woon suñ borom, mu ne woon yonent Yàlla Muhammad daf maa wax ne ma boo nekkee ci àdduna bul xool ñi la raw ci wàllu àdduna, waaye yow deel xool ñi nga raw nga xam ne buñ sañoon dab la, ndax loolu daf lay yóbbu ci ngay sant Yàlla. Bu fekkee ne waxtu wu nekk nag da ngaa ubbi sa bët teg ko ci ñi la raw ci àdduna, doo sant Yàlla mukk. Waaye bu fekkee ne ci sa wàllu diina la nag moom, deel xool ñi la raw ngir ngay mën di roy ci ñoom. Loolu yaakaar naa leeraloon nañ ko. Ba ko ñetteel mu waxoon ne yonent Yàlla Muhammad dénkoon na ma ne ma na ngay jokk sa bokk, bu même bu fekkoon ne ñoom da nga leen jokk ñu leen dogit, yow na nga sax di leen dog di leen jokk. Ñi ngi yemoon ci bii nga xam ne moo ko ñeenteel. Nee na daf maa waxoon ne it na ma waan astakthira min xawli laa xawla wala quwata min xawli laa xawla wala quwata illa billah al Ali al azim. Mu ne yonent Yàlla Muhammad bokk na ci yi ma dénkoon mooy daf maa waxoon ne man na nga bari di wax baat yii muy laa xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Gàtt na lool ci làmmiñ, waaye nag lu am njariñ la. Ndax mbokk yi, baat yooyu mëtt xeeb de, dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax nit ki dëgërloo Yàlla. Dafa bokk ci baat yi nga xam ne mooy tax nit ki jébbal borom boppam boromam. Ndax boo demee ci Masalikul Jinaan da nga fekk Cheikhul Khadim di wax ne amma alladi yura thimaaral xawqala inda al jamihi wa thimaaral xasbala tawakkulun alayhi ma tafwidi ilayhi wa thiqatu xus xaridi. Cheikhul Khadim nee na laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim ak xasbunallahu wa ni'mal wakil ay baat yu gàtt ci làmmiñ lañ, waaye nag dafa am meññet yu ñuy jural jaam bi. Maanaam jaamu Yàlla bu nekk rek dafa am meññet muy jural nit ki. Nee na laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim ak xasbunallahu wa ni'mal wakil, seen meññet mooy tawakkulun alayhi ma tafwid ilayhi. Dafay jural nit ki ñaar, muy nit ki day dal di wakkiilu ci boromam, boromam daf koy doy sëkk ba ay mbiram du ko jébbal kenn ku dul Yàlla. Baat yooyu koo xam ne saxoo nga ko muy xasbunallahu wa ni'mal wakil ak la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, daf lay dimbale ci nga mën a wakkiilu ci Yàlla, jël say mbir joyal ko ko, bàyyee ko ko, te xam ne li nit ñi tële ci yow lépp te nga bëgg ko, Yàlla doo nga ko man ci yow. Loolu li koy may nit mooy muy saxal baat yooyu ci làmmiñam. Loolaa tax yonent Yàlla Muhammad dénk ko Seydina Abu Dhar ne ko da ngay bari di wax baat yooyu ci sa làmmiñ. Ba ko juróomeel mu ne ma wa an laa asala naasa shay'an, na ngay moytu di laaj nit ñi seeni alal. Cheikhul Xadim nee na woon nit ñi ku bëgg jubóog ñoom da ngay def loo am bokk koog ñoom te lu ñu am nga bàyyi leen ko. Ndax doomu aadama alalam dafa sax ci xolam, boo ko laajee tey mu jox la, Boo ëllëgee nga laaj ko mu jox la, ginnaaw ëllëg boo ko laajee mu mere la. Jenn jëmm dong mooy jëmm joo xam ne man ngay tàllal say loxo ci bëccëg yi di ko laaj, di ko tàllal ci yoor yoor yi, di ko tàllal ci bëccëg yi, di ko tàllal ci ngoon yi, di tàllal ci guddi yi, te du la jëppi mukk, te mu Yàlla tabaraka wa taala. Ndax lan? Lim yor dadul jeex te amu ci benn soxla bu dul jox ay jaamam. Jaam bi Yàlla gën a mere ci kaw suuf mooy jaam boo xam ne du tàllal boroomam ay loxoom di ko ñaan. Booba jaam rek la Yàlla di mere. Waaye jaam bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf mooy jaam boo xam ne dafay def li ñuy wax alad, dafay ñaan, dafay bari ay ñaanam ci Yàlla tabaraka wa taala. Ku dul Yàlla nag boo ko laajee mu fajal sa soxla tey, boo lëgee nga laaj ko mu fajal la, bu ci ginnaaw ëllëg sax boo ko laajee mu mere la, ndax lim yor daf ko doyut. Moo tax nee na yonent Yàlla Muhammad nee na ma na ngay moytu di laaj say soxla nit ñi te nga góorgóorlu ci di ko fajal sa bopp. Ba ko juróom benneel, wa an laa axaafa lawmata laa'im, yoonu Yàlla wi nga nekk bu ci ragal mukk ku la yedd. Loolu ko yonent Yàlla Muhammad wax, bu ragal mukk ku la yedd ci yoonu Yàlla, ndax nekk ci dëgg te nit ñi duñ la yedd, loola kenn amu ko, suñu borom mayu ko kenn. Ndax doomu aadama moom ci ni ko Yàlla di binde mooy dafa bëgg waxtu wu nekk, wala boog ñi ëpp ci nit ñi ni leen Yàlla binde mooy dañoo bëgg waxtu wu nekk ñuy dégg lu dëppook seen bakkan ak lu dëppook seen bànneex. Saa suñ ko noppee dégg ci saw làmmiñ daal di wut ayib yuñ teg ci sa kaw. Mu ne ko nag na nga fexe nag boo ragal mukk yeddeel goo yeddi ba tax nga wàcc ci yoonu Yàlla wi nga xam ne moom la bëgg nga tege ci. Bi ko juróom ñaareel, wa an aqula al xaq wa in kaana murran. Nee na yonent Yàlla Muhammad daf maa dénk ne ma del wax dëgg, doonte na dëgg gi ngay wax sax dafa lay jural wextan, ndax ku ne xam ne dëgg moom dafa wex. Amul kenn kuy amee dëgg di ko wax ci kaw suuf si te du bari nit ñoo xam ne daañu la mere ca dëgg googu nga yor. Waaye nag na nga fexe ba dëgg googee bu fekkee ni dafay jural ñu mere la, bu la dee jural ñu xarab la, bu la dee jural ñu ayibal la, bu la dee jural it ñu wax la wax ju ñaaw, dëgg googee na nga ca sax te xam ne dëgg dong la Yàlla bëgg te lu yàgg-yàgg mooy mucc. Nee na juróom-ñaar yi la ko yonent Yàlla Muhammad dénk ne ko nanga ca sax. Moom it nee na li feeg maa ngi dund du ma ci jóge insha Allah. Mbokk yi, ñu daaneele, ñi ngi dëgmal weeru koor. Insha rabbi lu ñu defaat mukk juróomi fan te tàbbiwuñ ci insha Allah. Mbokk yi, weer wi di weeru njëggal, weer la woo xam ne weeru occasion la ci jaami Yàlla yépp góorgóorlu ba seen borom jéggal leen seen bàkkaar. Waaye nag muy weer woo xam ne ñun fii ci sunum réew weeru comédie lañ ko jàpp, muy weer woo xam ne weeru caaxaan la ko ñu bari jàpp, muy weer woo xam ne weerum fo la ko ñu bari jàpp, muy weer woo xam ne weeru mbumbaay la ko ñu bari ci nit ñi jàpp, te muy weer woo xam ne mboolem fukki weer ak ñaar yi loo ci def ci bàkkaar sa borom mën na la ko jégal ci benn weer woowu. Waaye ñu bari xamewuñ ko noonu. Ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne koor mi ngi tàmbalee ci bàyyi lekk ak bàyyi naan yem ca. Boo xëyee suba ba ngoon daal lekkoo naanoo ba jant so woor nga, te fekk ne déedéet. Mbokk yi, ñun dañoo gis ne bu ñu dëgmalee weeru koor, booy seetlu plateau télévision yi ñu ngi tàmbalee di publicité seeni théâtre, muy sketch théâtral yooyu nga xam ne dañ koy faral di def ci weeru koor, muy bari ci am yoo xam ne ñun ci suñu bopp duñ ko seetlu. Comédiens yi di caricature weer wi, di ko saboté ak di ko doyadal. Ngay gis magam jëm moo xam ne nee na dafa woor, di jël ndox di sotti koor, di wane ne koor gi dafa metti, koor gi dafa tàng. Mag moo xam ne day woor ba ca digg bëccëg, ma ngay julli ànd ak mbooloo, am jaaykat bu ko romb mu daal di rocc ko ca biir sàppe sab nekkoon, dal di jënd benn crème glace am, toog ca ginnaaw mbooloo ma di ko lekk, di wane ne koor gi dafa metti.
Kenn mënu koo def. Te xamuñ ne Yàlla du teg mukk ab jaamam lu metti, du teg mukk it ab jaamam lu mënut. Lépp lu mu sant jaam ñi rek fekk na ne mën nañ ko. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye dañoo bëgg a jàngal ñun ñi leen di seetaan, dañoo bëgg a wax ne ñun Yàlla daf ñoo teg luñ attanut. Moo tax moom mu ne ci biir julli gi, nit ñi di julli, mu rocc ko ci ginnaaw, jaaykat bi romb ko, mu daal di jënd toog ci ginnaaw ñuy julli di lekk. Mbokk yi, diine ji di lislaam, ñun dañuy wax ne 95% des musulmans, toujours ñu loolu moom la ñu wax, 95 moom lañ ci réew mi. Kon ñun majorité lañ fi. Ñi nga xam ne duñu ay jullit, ñu ne minorité lañ fi, 5% lañ. Téeméer bu nekk boo ci jëlee juróom. Waaye mbokk yi, ma laaj, ndax mos ngeen a gis ci yeneen diine yi ne ci réew mi te bokkut ak diine lislaam, kenn ku nekk ci biir diine ji ngeen seen ko muy saboté lislaam? Ndax mos ngeen koo gis? Kenn ci ñoom di jouer théâtre di saboté diine ja bokk? Ci ñun rek ngay gis ay nit ñoo xam ne dañ ne ci diine, ci lislaam lañ bokk. Ñii Moustapha la ñu tudd, ñii Muhammad, ñii Ibrahima, ñii Moussa, ñii Souleymane, ay turi julli rek la ñuy yor. Ñuy jouer théâtre nekk ci biir julli di foye julli gi. Nga xam ne dañoo seet ponk bi gën a màgg ci diine, ñu di ko foye. Nekk ci biir julli ne da ngaa woor, jaaykat bi romb la nga rocc ki ci biir julli gi di jënd am njaayam di lekk, di wane ne Yàlla daf ma teg lu mu attanut. Suñ ndaw ñi di ko seetaan. Nga gis mag moo xam ne day woor ba noppi di làqatu di sàcc naan, ñu di ko seetaan, mu di ko jàngale, day wane ne li ñu Yàlla teg attanuñ ko. Nga gis koo xam ne day woor, nee na day jouer théâtre, woor ba ci digg bi, nga gis ko muy dem di wax ak jigéen joo xam ne jigéen jum lewut la. Léeg-léeg sax nga dégg ñuy jëfandikoo kàddu yu jéggi dayoo ci ñaawaay, naan la bu ma ngeen baal ma nag ci kàddu yi, waaye dañuy leeral rek. Wolof yi dañuy wax ne ku bañ tojali xale ci sa kaw lal doo am koo yónni. Ne magam jëmm nga di jullit, ne da ngaa nekk ci weeru koor, jigéen ju la liwul romb la, nga xam ne bu dul woon weeru koor yoon muyu la nga wax ak moom, waaye nga taxaw ak moom naan ko bu fekkoon ne day jot naa ci yow ba dog sama koor ndogoo la. Ngeen bal ma ci kàddu gi. Ñi koy def ay jullit lañ. Ibrahima la ñuy tudd, Moussa la ñuy tudd, Muhammad la ñuy tudd. Suñ borom wàcce weer bi gën a màgg ci ñun, ñu doon ay jullit nekk ci biir diine ji ba noppi di ko saboté, di saboté julli, di saboté koor gi. Kàddu yi gën a ñaaw, mbokk yi, ci biir weeru koor boo koy dégg, muy sketch théâtral yi nga xam ne dañ koy seetaan. Ñu ci bari buñ toogee koor la ñu koy tegal, yenn ñi di ko teg ci bëccëg gi. Ana lu ñu jubloo wax? Dañoo jubloo wax nañu dañoo bëgg évacuer stress nit ñi ci koor gi. Lan mooy évacuer stress? Kan moo ne leen koor daa war a ànd ak stress? Koor àndul ak stress, koor mbégte la war a àndal, mbokk yi. Jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla ko wàcce ci ñun, muy jaamu gi ko gënal ci mboolem jaamu yi. Nga xam ne suñ borom wax na ci xadisu qudsi yi ne jëpp jëf ju nit jëf, dama ko koy bindal mu doon ay tiyaabo yoo xam ne dañ ko koy bindal ci téere jëfam. Mën naa tàmbalee ci 10, 70, 700, 7000, ba foo xam ne Yàlla rek ay xam. Daane ila sawmu, ba mu des koor, fa innahu lii wa ana ajzi bi. Koor dong mooy weer, mooy jaamu Yàlla goo xam ne man Yàlla man lañ koy defal, moo tax man maa koy fayal sama bopp. Ndax julli nit mën na koo defal ab xërëm, sarax nit mën na koo defal ab xërëm, nit mën naa ñëw toog ci kanamu xërëm di ñaan, waaye xiif ak mar moom mennum Yàlla dong lañ ko mës a jaamoo ci kaw suuf. Geneen jaamu gudul moom nag jaamoo nañ ko leneen lu dul Yàlla ci kaw suuf. Koor dong mooy loo xam ne kenn du ko jaamoo Yàlla ko dul, kenn du ko jaamoo kenn ku dul Yàlla, ndax dafa àndut ak bakkan. Mbokk yi, jaamu gu toll noonu, ndax ay jullit war nañoo nekk ci biir réew mi te bu ñu wooree ba ngoon ñuy foye koor gi, di ko caricaturer, di jouer ay théâtre yoo xam ne kàddu yi gën a ñaaw la ñuy jëfandikoo ci biir théâtre bi, suñu doom di ko seetaan, suñuy jarbaat di ko seetaan. Wax yi gën a ñaaw ci biir weeru koor la ko jullit ñi di wax. Mu bokk ci yooyu plateau yi nga xam ne dañ koy organiser ci biir weeru koor. Nit ñi dañuy woor ba ngoon, war a concentré wu jàng alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay tasbihaat, ñu concentré wu ci télé yi. Nga gis benn ustaas bu toog, mbooloo wër ko.
Mbooloo mi ko wër ay animateur lañ, kii animateur u làmb la, kii animateur musical la, dégg nga, kii rap reporter football la, kii mbër mu retraité la. Nga toog yow oustaz bi ci seen biir, sol sa yére yu rëy, sol sa mbaxana, ñu naan la oustaz, oustaz, oustaz. Mboolem ñi la wër ne ñoom ñoo la war a laaj, kenn du firi ci iji. Jigéen ñaa nga raflewu, seeni mbagg nga ci bitti, seeni baatan ci bitti, seeni ginnaawam ci bitti. Ñenn ñi tagal seeni musóor, ñenn ñi ñoom far sax musóoru wuñ, ña nga jël ay gerefaas teg ko ci seen kanam mu mel ni jégéenu giléem. Ñu toog ci sa kanam yow oustaz bi, ngay def ay comédie, maanaam di théâtre, ñuy xàqtaay. Nga xam ne da ngay dégg sax dañ naan la oustaz moom dafa moderne, oustaz dafa branché, oustaz dafa dégg jamono. Nga xam ne dañ naan oustaz sàngam duñ ko déglu ndax ay waxam dafa metti. Nga xam ne ñoom dañoo bëgg li nga leen di wax nga wax ko min tilqaa'i nafsik, maanaam seet nam dëppoog sa bokkoon nga waxee ko noonu. Waxoon nañ ko yonent Yàlla Muhammad, wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina la yarjuna liqaana iti bi quranin gayri hada aw badil. Suñ borom nee na yonent Yàlla Muhammad, jaami Yàlla yi da nga leen di jàngal alquran bi seen wecc. Gaa ñi nga xam ne ngëm nekkul ci seeni xol, ñu ne la iti bi quranin gayri hada aw badilhu, indil ñu beneen alquran bu bokkut ak bi, mbaa nga soppil ñu maanaam yow sa waaraate yi dafa metti, xaw koo seral tuuti. Loolu gaa yi di wax oustaz diw moom dafa tàng, oustaz diw moom dafa metti, waaye yow oustaz diw yow da ngaa moderne, yow da ngaa branché, yow da ngaa dégg jamono. Oustaz biñ ne dafa dégg jamono mooy oustaz bi ëpp ay comédie, mooy oustaz bi dàq caaxaan, ki nga xam ne day toog ci plateau bi di reetaan loolu nit ñi bañ jóg, duñ dolli ko dara, ñu ne ko yow da ngaa moderne. Parce que lu mu ca jublu, jublu wuta gindi ay jaam, waaye dafa jubloo wut aw tur ak wuti ko bës. Ndax da ngay gis oustaz boo xam ne ci weeru koor bi day toog bala muy tàmbali émission, maa ngi ziyaare Adja diw ca New York, maa ngi ziyaare Adja diw ca Paris, maa ngi ziyaare Adja diw ca Rome, dégg nga, jesneer bii nga sol ma sol moo ma ko jëndal, Adja diw ca barab sàngam moom ay valise la ma yónnee, Adja diw ca barab sàngam gis naa suukaru kooram, enveloppe bi ma yónnee diis na. Subhanallah, te nga ne da ngay woote ci diine, nga toog yow di sàmm mbayaane diine ji. Lii mooy xew ci suñu weeru koor yi. Teguñ fenn diine, dañ koy caaxaan. Te ñi jàpp ne ñoom ñoo waroon a gindi nit ñi, ñoo war a nekk ca kanam, ñoom ñooy caaxaane diine ji. Mbokk yi, bokk na ci caaxaan yooyu ci nit ñi nga xam ne dañuy tuddoo ay turi ustaas. Maa ngi koy xool benn bis fan yi rek, waa ji mi ngi toog nee na ab ustaas la, moom ab comédien la, mu ne ci weeru koor la nekk, dafay waaraate comme ni ko ustaas yi di defee ci weeru koor gi. Turu bu théâtral bi ñu mu bokkal turub ñoom ñoo toog ci kanamam, sol col yëgg dayo ci ñaawaay, moom mu sol mu rëy, kaalawu, sol mbaxanaam, yor ab dokkam, mel ni ku jëm jumaa, ne day tontu bataaxel. Nga gis jigéen ji di ko laaj naan ko waaw oustaz, man day kër gi ma luyee, bu may sangu ji damay jël ab sarbet moom laay téeñoo, su ko defee sama yaram lu ci bari day nekk ci bit, su ko defee waa locataire yi ci biir kër gi di ma xool, ndax loolu dana yàq koor. Nga dégg moom muy woote woon ne moom oustaz la, daan ne ko ndax seen kër maanaa néegu luyaas des na fa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wutal ma fa ab néeg, ndax man yu mel noonu daf maa neex, ma su ko defee ma ñëw luyee seen kër. Subhanallah. Te yow nga ne ab ustaas nga, ba nga jëlee turu ustaas tuddoo ko, ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi jàngale ñoo fi wuutu yonente yi. Kon yow boo ne ab ustaas nga, xel yépp day dem ci yow ne jàngalekatu diine ga, nga toog sol seeni yére, caricature leen ba nuroog ñoom, ba noppi di wax waxi caaxaan ci seeni tur, ñoom ci turu lislaam. Te lii lépp ñu ngi koy defee ci biir koor gi, te ñu koy def ñëpp ay jullit lañ. Mbokk yi, lii ñaaw na. Te ñun ñi ñu nekkal bokk ci réew mi, ñu ne ay chrétien lañ, ñu ne 5% lañ, kenn mës a gis ci ñoom ku ci caricature seen diine, mbaa mu di ko fay, mbaa mu di ko caaxaane, mbaa ngeen gis kenn ci ñoom sol ay yére làbbe, Ñëw toog ne damay waaraate di caricaturer diine christianisme. Parce que ngeen ko gis? Du am mukk. Ñun ñi nga xam ne nee nañ majorité lañ, nee nañ ay jullit lañ, ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ñun la suñ diine, ñun la mooy diine ji Yàlla nangu, ñun ñooy fooy diine ji, ñun ñoo koy caaxaane. Lii lépp ci biir koor gi lay xew. Danañ ci dellu si insha Allah. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.